Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen safoo chaîne bi di Info 2S TV ak suñu Actu Buzz, rawatina fi nga xam moo di Buzz Actu 221. Tey ñu ñëwoon fas yéene dalal ki nga xam ni kenn dootu ko naataamale ci mim réew du Sénégal, ci taxawaayam bu rafet bi nga xam ne boobu ba léegi gis nañ ko mu taxawee ko ngir jàmm askan bi, waaye tamit ci askanu Sénégal gi lépp daal di jaar yoon, indi ci ay leeral saa su ne comme ni ñu koy gisee ci lenn ci plateau yi ak ci lenn muy génne ci internet yi. Di professeur Ababacar Mboup, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay, di leen ziyaara, di nuyu tamit askanu Sénégal yëpp.
Am na solo. Tey professeur, mën nañ ne gis nañu ba léegi yéen a ngi def le tout ngir li nga xam ne mooy leeral ngeen def ngeen koy ngeen taxaw ci. Waaye fan yi gis nañu ginnaaw bi ki nga xam ne kii di président Macky Sall génne xam ni dafay toxal lii di élection yi, ñu gis ni ay jamono ci ginnaaw ba mu ne dafay yokk fii di Conseil constitutionnel, ñoom ñoo taxaw daal ni xamal ni ko carrément mënoo wàññi sa li nga xam moo di sa mandat. Tey jii ñëwaat ni mun dafay bëgg a yokkaat, te gis nañ boobu ba léegi Conseil constitutionnel génnul, àdduwul ak ci yenn juristes yi nga xam ne ñoo war nañu àddu, rawatina fii di Sénat wala Conseil constitutionnel bi nga xam ne ñoo yor ci wàllum élection. Boobu ba léegi gis nañu àddu ñu def ñu dara. Lan nga jàngatee loolu ci pataaral boobu ba léegi?
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Effectivement, nga bokk na ci promesse yi le candidat Macky Sall defoon, mooy moom buñ ko falee pour 7 at, 5 at lay def. Il s'est trouvé que ni en 2016 bi ñuy def en fait le référendum, dafa mujjoon wax ni léegi kon loolu dafay consulter le peuple ñu àddu ci loolu, waaye il faudrait que mu laaj avis ndax loolu dëppoo na ak yoonam déet le Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel xamal ko ni ko loolu amoo ci sañ-sañ, amoo droit def ko, mais ci ginnaaw bi mu ko saisiré, ndax saisine bi faaw mu am. Alors loolu moo waral yi tamit lu mel nii, ginnaaw question bi saisiré guñ ci Conseil constitutionnel ci ndax sañ na ma yokkaat sama mandat tuuti, amaat fi 6 weer wala 7, puisque bële wàññi la woon. Conseil constitutionnel mënagu cee addu, ndax liggéey bi dafa am tege ci yoon. Waaye puisque dossier yi moom fi mu nekk nii dem na ci taabalam, ndax am na ay député yoo xam ni ci inconstitutionnalité wu benn loi sañ nañu, président sañ naa saisir le Conseil constitutionnel wala benn nombre député boo xam ne seen lim bu tolloo ci nangam, député yooyu def nañu recours saisir le Conseil constitutionnel. Léegi nag ñoo ngi déglu conseil bi. Conseil bi tamit, xam nga ci procédure boobu am na 30 jours pour mën ci àddu. Bu fekkente ni nag le gouvernement déclaré na en fait urgence ci dossier bi, donc am na 8 jours pour àddu ci. Kon ñoo ngi leen di déglu, certainement danañ àddu ci question boobu.
Certainement dañ àddu ci question boobu, waaye kon nag daanaka ñu ngi bokk di leen déglu bu baax a baax. Ndax njort nga tey jii Conseil constitutionnel mu génn daal di accordé Macky Sall mu prolongé lii di mandat boobu?
Bon, man réew mi fi mu toll dara dootuma fi bett, dara dootuma fi bett, waaye ci yoon warul mën a nekk, warul mën a nekk. Li tax warul mën a nekk mooy boo fàttalikoo question bi nga posé léegi. En 2016 boobu Macky Sall war a def 5 ans, dëgmal 5 ans, mu dese ko mu war a nekk ci 2017. Mu laaj Conseil constitutionnel ni ko man dañ maa fal ba 7 ans ba 2019, mais damaa jëloon engagement ni dama koy wàññi, léegi bëgg ko yemale 2017. Conseil constitutionnel dafa ne ko amoo sañ-sañ bi, ndax diir bi ñu lay fal moomoo ko, askan wi moo ko moom. Kon nag ginnaaw moomoo ko, loolu mënoo ko wàññi. Bu fekkoon yaa ko moom, sañ nga ko wàññi mbaa nga yokk ko. Ñaareel bi tamit, suñu bàyyee lii mu jàll, ëllëg gi si biir nit mën naa ñëw par rapport ak contexte, par rapport ak bëgg-bëggam, par rapport ak des intérêts wala leneen lu ñu xamul, mu daan ni damay yokk wala damay wàññi. Loolu lañ ko tontu woon. Kon suñu sukkandikoo ci considérant 32 boobu nga xam ni waxoon na ko ci décision bi mu jëloon, mais dañuy jàpp ni kon dana ni ko ginnaaw mënoo woon a wàññi, mënoo yokk, ndax yokk moo gën a jafe bi. Fal ngeen ma ko 7 ans, damaa bëgg ñu defal ma ko 5 ans. Suñ nee la loolu mënoo ko, xam nga ni buñ nee la fal nañ la 5 ans, mënoo defaat ni daan ma def 5 ans plus un jour, mënoo ko yokkal sa bopp. D'autant plus que wàññi bi moo gën a yomb. Xam nga li tax? Soxlawul muy saisir Conseil constitutionnel, mënoon naa démissionner rek. Bu démissionner rek yëf yi jeex.
Surtout.
Loolu mën na ko, waaye mënta yokkal boppam, ndax askan wi moom réew mi ñoo ni sañ-sañ boobu dénkuñu ko kenn, dañ ko téel suñ bopp.
Kon loolu na xam ni Conseil constitutionnel loolu ñoo ngi koy xaar ci moom. Toutefois nag, man dara dootuma bett ci réew mi, ndax le jeu est tellement flou que Lu ne lañ fiy gis.
Surtout.
Ku la waxoon ni la en 2022 danañ fi jël ay liste, ñu jël daal ni léegi liste bi doonatul ab liste, liste bu ci nekk am na ay facettes yu bari, dañuy xaaj xotti liste bi, bàyyi lii mu jàll, téye li ci des. Loolu ku ko waxoon kenn du ko mës a gëm.
Dëgg.
Et pourtant am na fi en 2022, te ñoom Conseil constitutionnel ñoo ko defoon.
Am na fi en 2021, boo xoolee Conseil constitutionnel moo def lu ñu mel. Tey jii gis nañu ba léegi ab taxawaay bi ngeen am boobu ba léegi lañ gis ni mooy yéen da ngeen jàpp ne lii di 25 février 2024 dimanche, élection yi kenn du ko puus. Gis nañu boobu mooy seen combat foofu ne saa su ne. Ban taxawaay ngeen am ba bëgg a téye saa su ne ngeen xamal ni baax téye askan ni foofu rek kenn du ko puus?
Non, c'est-à-dire dañuy gisul lu koy pousse. Xam nga Sénégal dafay réewum droit, dafa am ay engagements internationaux yoo xam ne dañ ko jël. Traité additionnel bu CEDEAO bi àddu ci mbir yi, article 2 bi dafa wax ni ci 6 weer yu dëgmal élection, kenn sañ te soppi règle yi nga xam ni moom moo tënk processus boobu, ndaree du ci loo xam ni ak déggoo la ñoom, mais kenn ko sañu ko soppi. Loolu benn la. Te disposition bi ma la wax ni moo tiim sax constitution bu Sénégal, ndax boo xoolee article 98 bu Sénégal, loolu la wax. Traité ak convention yi ñoom ñoo tiim, ay loi supranationale lañ. Bon, loolu benn élément la. Deuxième élément bi ci des yi tamit mooy, comment dirais-je encore, décret bi nga xam ne moom moo fixé datu élection bi. Mais décret boobu mi ngi en vigueur ba léegi. C'est le décret 2023 339 bu 16 février 2023, ñu publier ko au journal officiel le 17 février. Décret boobu moom moo wax ni élection yi ñuy def ci Sénégal le 25 février lay doon, ginnaaw bi ministre de l'Intérieur ca jamono yooyu muy Antoine Diome defee benn rapport jébbal ko président, proposé ko ñaari date, muy le 18 février ak le 25 février. Article 1 bi loolu la. Article 2 bi ñu dogal ci ni ñii nga xam ne ñoom lay bëgg a lim, muy Sénat, ministère de l'Intérieur, Affaires étrangères et Sénégal de l'extérieur, ministère de la Justice ak ministère des Finances, na ngeen jël décret bi, kenn ku ci nekk li ci sa cër nga jëfandikoo ko. Te ñoom loolu ñu leen santoon yi tamit amul dara lu ko dindiwaat ba tey ji. Président dogal bi mu jël nañ ko bàyyi xel te expliquer ko Sénégalais yi mu leer. Décret bi doon convoquer le corps électoral képp la abrogé. Le corps électoral mooy lan? Mooy ñi nga xam ne am nañ carte électeur te mu nekk ci fichier électoral bi, ñoo ñooy le corps électoral. Mooy ñi waroon a voté si, ñooñu la wax ni toog leen bu leen voté si. Loolu kese la def. Waaye bisu élection bi c'est maintenu toujours. Kon amuñu benn raison ci gëm ni élection yi doon.
Te ndax amoo gàcce bu ñu demee ba Sénégal ñu tuddee ko réew démocrate, ñu gis ni tey jii lu mel ni déclaration secrétaire général des Nations Unies bi def ànd ak caag leen ci international yi, ndax tey jii gisoo ŋawti ŋawti boobu ñu koy ŋawti ŋawti Sénégal, amoo ci gàcce?
Bon, Sénégalais yëpp am lu leen metti, am nañu gàcce, rus nañu, parce que nag wax dëgg Yàlla Sénégal xeex yàgg na fee am ba tey, coow yàgg na fee am ba tey, waaye nag mosuñoo nar a yegg ci lii ñu jëm. Man wax dëgg Yàlla dama mas a wax ni le problème du Sénégal, ce n'est pas Macky Sall, gën naa xóot loolu, waaye moom nag gën naa taral problème yi, gën na ko xóotal. Sénégal naka jëkk li tax ma doon wax sànq na ni il nous faut des réformes, il nous faut des institutions fortes, mooy naka jëkk l'exécutif mooy manipuler yeneen ñaari institutions yi, muy le judiciaire et le parlementaire. Exécutif bi daf leen di manœuvrer. Ma jox la ci misaal. En 1962, qu'est-ce qui s'est passé? Mooy exécutif bi, bon, bien vrai que ni booba ki ëppoon doole c'était Mamadou Dia, waaye nag Assemblée nationale lañu utiliser, non, ñu def motion de censure, utiliser justice bi, ñu tëj ko ay at ba muy génn, daanaka génnaalewul ab gis bu baax sax. Moom Mamadou Dia ci lañ ko écarté. Senghor daal di jël léegi li fi des ci constitution bi, retaillé ko ba mu mën koo sol, mu daal di def constitution bi en son image ak i bëgg-bëgg. Naka jekk exécutif bi dafay manipuler le parlementaire et le judiciaire, n'est-ce pas? Bien vrai que ni Mamadou Dia aussi, il n'est pas exempt de reproche. C'est-à-dire man dama gis nit ñi ni tronquer l'histoire ak di jaxase yoo xam ne véritablement wax yi demeewul noonu, parce que lii ñuy naqaru naan Assemblée nationale dañ faa yóbbu ay gendarme wala ay force de l'ordre, Def nañ ko bi ñu installé assemblée, defaat nañ ko bërki dem ci seen loi scélérate bi.
Surtout.
Mais loolu Mamadou Dia moo ko njëkk a def.
Mamadou Dia.
Bien sûr, Mamadou Dia moom njëkk ay envoyé ay forces de défense ci biir assemblée, ñu arrêté ay députés d'abord, quatre ou cinq députés, ba noppi ci des ñu génne leen assemblée bi. Loolu waral député yi génn dem kër Lamine Gueye voté ci fa loi, n'est-ce pas? Loolu Mamadou Dia moo ko njëkk a def ci réew mi. Donc nit bu ñu koy jàngat, maanaam fanatisme bi nekk ci réew mi lañu war a teg ci suuf. Bu ñuy jàngat nit ku mën a doon, nañu xool la mu baax la ñu jël ko, mais bëgg a sellal nit ñi ak àggale leen foo xam ne yëpp ñu fay véritablement, loolu lu ñuy gaañ kese la, lu ñuy gaañ la. Mamadou Dia n'était pas exempt de reproche. Alors loolu nag, tey jii Abdou Diouf bi mu dikkee yi tamit, la même chose la doon def, lu ko neex lay def. D'ailleurs gis nga moo créé woon CREI, ndax bi ko Senghor joxee mu toog gis ni am na ay ponkal yoo xam ne ñoo ngi ci réew mi te mën nañ koo indil jafe-jafe ci réew mi, dafa ne leen mbiig maa mot, damay créer CREI, muy juridiction boo xam ne si ku saqat ma yóbbu la fa, dama lay tëj kaso, nangu sa alal. Gars yi ñëpp noppi. Wade bi mu dikkee yi tamit gis nga ni mu def Idrissa Seck. D'ailleurs bi mu koy accusé keroog, accusation boobu kan moo ko defee woon Assemblée nationale? Mais Macky Sall mi la. Gis nga Macky Sall ni ko Ablaye Wade def Assemblée nationale, moom ñu fal ko, ñu fal leen ay député, moom mu dem ñu proposé comme président assemblée, mu war a doon président pour 5 ans. Mag Ablaye Wade am problème ak moom, nañ dindi mandat bi, léegi dañ koy fal pour un an, nga xam ni kon mandat am day jeex. Mais exécutif buy manipuler yeneen institutions yi, c'est du Macky Sall la ko njëkk a def. Nit ñi nañuy waxante dëgg, naka jëkk exécutif bi noonu lay def. Moo tax réforme yi ñu war a def, il faudrait que président nii mu am pouvoir bi mu am, ñu soppi ko pouvoir boo xam ne dafay mel ni mooy buur mooy bummi. Tant que mi ngi am koo fi mën a teg ci réew mi, ci dérive yi la mën a jëm, parce que boo toogee nit ñi ñoo la dul bàyyi ci sa bopp, danañ la wër, man nga ko, sañ nga ko def ko. Finalement fu ngay mujj mooy ci ay dérive ak looxoor ak kii rek. Man je crois très sincèrement que ni Ablaye Wade ku bëgg Sénégal, man gëm naa loolu. Mais xoolal dérive yi mu fi mujj di def, parce que nit ñi bu ñu la wëree, maanaam lu ne mën nañ laa cee dugal. Ay Farba Senghor la xaw ma, ay genre yoo xam ne maanaam il ne méritait même pas, amuñu woon sax, waruñu am kaddu sax ci penc. Ñooñu di dem ba doon ay ministre de la République. Xoolal ce qui se passe tey, des gens yoo xam ne si maanaam waruñu woon doon sax délégué de quartier, fi mu nekk nii ñoom ñooy incarné suñu république. Loolu nag li ko waral mooy ni dañoo dem a dem a dem ba véritablement dekkeel dayo bi nga xam ne moom la réew mi amoon ak cëslaayam ak kàddu yi mu doon joxe, cër yi mu doon joxe. Loolu nag kon bu ci accès tey jii fii ba le Sénégal doon la risée du monde, télé boo ubbi Sénégal daanaka dañ koy waxtaan, réew moo dem nit ñaa ngi def ay communiqué, les institutions internationales ñoo ngi sollicité Sénégal. Loolu képp koo xam ne am nga dara te daraa ngi daw sa deret, da nga ci am gàcce, da nga ci rus te da nga ci am problème itam. Moo tax lii ñu teg nii, askan moo war a jóg wane ni moom waxtu wu ci nekk menn mbir rek la jiital, te mooy réew mi ak li nga xam ne mooy njariñam.
Mooy réew mi te ak moo xam mooy njariñam. Daanaka duñ la téye ndax macha Allah xam naa ne yaa ngi ci ay yitte, waaye dafa am ñetti question yi ñu bëggoon laaj, daane la ko foofu. Benn bi ci jiitu mooy dañu gis ni jamono ci ginnaaw kii di président Macky Sall dafa taxaw xaaw a tuumaal ak dëkk lu mel ni fi nga xam moo di Casamance, ba xam ne ay cadre amuñu fa, wax ci wax yéeme yoo xam ni ñu bëri ña naka la woon ko ne en tant que njiitu réew warul askanale benn askan ci yenn kàddu yi. Tey ji ñu gisaat ni moom muy comme lu ci mel ni ñu tudd turam Père Atepa Goudiaby, ndax moom dafa tuddoon turam, waaye tey ñu dégluwaat ne dañuy am romanade bi ñuy tudd muy wàllum amnistie. Kii di Père Atepa Goudiaby mu ngi ciy dox ak ki nga xam moo di Alioune Tine. Trio boobu ci Macky Sall di def ak wax bi mu defoon ak tey acte bi mu amaat nii, lan nga gis ni ci jàng, lan nga mën a lan, ban jàngat nga am ci loolu?
Bon, d'abord ci Macky Sall, ci li ma la waxoon sànq ne la maanaam moom balaa kontaan toroxal nit, balaa kontaan dëgg tamit jaar ci kawam, daf ciy feeñ. Ndax nit koo xam ne daf laa bind, xëy na waxul woon sax ni waa Casamance amuñu ay cadre, mais collectif bi ñu ko bindoon naan ay cadre Casamance la wax, mu ne ñooñu ay loolu amul ndax kenn nit la te kooku ban baat la jëfandikoo sax?
Duñ ay Est-ce que.
Escroc la. Alors xam nga loolu ci président ak dayo bi nga am, nga taxaw publiquement di ko wax ci kenn koo xam ne si bokk na ci sa njaboot, loolu moo lay révéler nature Macky Sall. Ci balaa xolam a sedd mu toroxal ni kooku mooy Macky Sall, kooku lañ dénk suñu réew. Alors bu mënee dem tey jii ba mel ni mburoog soow ak kooku nag, véritablement day gën a tey xelu Sénégalais yi. Concernant maintenant Loi d'amnistie, il n'en est pas question. Il n'en est pas question. C'est-à-dire acteurs politiques yi, Macky Sall ak au-delà de Macky Sall, tous les acteurs politiques, li ñu war a xam mooy ni réewum Sénégal ñoom moomuñu ko, ñoo fi gën a tuuti. Ci fan lañ war a mën a sukkandiku ba ñoom ñooy seet ci Sénégal bakkanu nit ban valeur la am ak ñàkk na ko, lan lañ war a topp ak lañu waruñu ko topp? Ba mel ni Sénégal amul woon ay loi ak i règlement, ba mel ni Sénégal amul ay arkaan, ay keno yoo xam ne teg nañ ko ci lenn lu ci nekk am na cër bu la jox, lenn lu ci nekk am na ñu ko war a doxale. Ñoom, c'est quoi leur problème? C'est-à-dire bu ñuy baale bakkan borom, mais du président moo koy décider. Président, li ko yoon may mooy bu jafe-jafe amee ba justice jot ci, sa yoon nekku ci, da ngay nekk ba jugement définitif am. Bu boobaa may yo askan wi moo la may nga gracier. Kon na yem ci li nga ko jox. Mais fee yi fi am diggante 2021 ak léegi muy fee yu grave, ñaata bakkan moo fi rot? Man de franchement xaw ma ko.
Bëri na.
Directement ci lu ñu xam laa wax de. Ay bal yuy takk, ñuy dóor ay nit ñuy dee. Ak ñoo xam ne sax seen yoon nekkul woon ci xew-xew yi amoon, faatu ci. Ñaata ñoo ci faatu?
Bëri na macha.
Ñaata ñoo ci faatu indirectement?
Bëri na.
Ñaata ñoo ci jóge ci loolu am psychose boo xam ne topp na leen, kenn xamul kañ la ñuy tàggale ko ak loolu? Ñaata ñoo ci jóge ci loolu am ci ay amputation wala ñu gaañu ci? Ñaata ñoo ci jóge ci loolu dem ci kaso? Ñaata ñoo ci jóge ci loolu génn gàddaay réew mi dem seen yoon? Li fi yàqu ci alal moom soxlawul ma koy wax, ndax ay bakkan a gën a fort.
Surtout.
Ak retaange ak tiitaange gi nga xam ne indi na ko ci kaw askan wi. Loolu ñu ne on passe l'éponge. Ci lan la ñuy sukkandiku pour passer l'éponge? Loolu su fekkente ni ñoom dañoo yaakaar ni am nañ ci responsabilité, loolu askan dana ko topp. Te gis nga cette loi là, même suñ demoon par force voté ko, régime bi installé wu après le 3, danañu dindiwaat cette loi là. Danañ ko dindi te dana leen topp. Bu ñu demoon ba Guatemala, dana leen fa fekk, dana leen jël. Alors il faudrait que ñoom ñu respecter askanu Sénégal. Cër yi leen jox, nañu ko xam te téye ko, nañ leen ko téyeloo. Te bu ñu koy delloo, xam ni ñoom am nañ obligation ci rendre compte. Loolu rek moom mooy seen cër.
Kon daal d'accord
On ne leur demande pas de faire l'impossible, mais mënuñoo toog ci bopp nit ñi ba noppi yaakaar ni seen ay surga ñoo fi nekk. Fii seen surga nekku fi, ñoom ñooy suñu ay surga et il faudrait qu'ils se le tiennent dit.
Kon daal d'accord ci loi d'amnistie bi.
Non, loolu kenn mënu cee d'accord. Kuy as gor mënoo cee d'accord. Nit ñi faatu nag, Macky Sall bu fekkonte ni doomam la ñu rey, dana wax loi d'amnistie? Bu fekkonte ni ñu baal ma, damay jël exemple rek parce que ay doomi jaamur, ay soxnay jaamur wala bàyyi jaamur la ñu rey. Kenn ku ci nekk na ko seet sa boppam. Bu fekkonte ni le gouvernement là seen i doom la ñu rey wala seen i baay wala seen i jabar wala seen i kii, est-ce que danañ wax loi d'amnistie? Ñii ruumandaat naan ay nañu dox loi d'amnistie, bu fekkoon seen doom la ñu rey wala seen baay wala seen yaay wala seen i jabar, est-ce que danañ wax loi d'amnistie? Kenn kuñ ci jege ku nekk yaa ngi wax naan man maa toll nii, sama kii dafa sacré, ba noppi ñu rey ay Sénégalais, parce que ñooñu kenn xamu leen, parce que ñooñu duñu nit ñu public, parce que ñooñu gis leen luñ leen dara, parce que ñooñu seen i waajur, seen ndey ak seen baay xëy na xamuñu leen. Kon ñoom nañ leen jox toor mooy seenu dee amul solo, ndox mu fi jaaroon dong la wala ngelaw lu fi jaar la. Loolu on passe l'éponge, ñu jàll. Kooku dama ni Macky Sall amul dayo bi, opposition amul dayo bi, te ki ko fi mën a defee danañ xam ne traître nga, da ngaa war askan wi, te itam régime bi fi ñëwaat danañ dindi loolu te danañ leen topp. C'est très simple.
Sant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax, di am mbégte ak contentement ci li nga xam ne moom nga ñu accepté muy interview bi. Di la sant bu baax a baax te di la ñaan Yàlla mission bi nga xam moom nga jël ngir Sénégal am jàmm, waaye tamit ngir Sénégal bokk ci pays yi nga xam ni ëllëg dañu tiitaroo. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, sutura.
Jërëjëf, ñoo ngi leen koy ñaanal aussi, mais ñoo ngi koy ñaanal Sénégalais yëpp, di ko ñaanal jullit yëpp, mais di ko ñaanal nit yi, yërmande Yàlla wàcc ci kaw nit ñi. Am na ñoo xam ni am nañ ay intention yu doy waar, bëgg a teg seen loxo ci la destinée de ce monde là, te fan ñu jëmee, waliyaasu billahi. Malheureusement tàmbali nañu dugg ci suñu réew yi, infiltrer nit ñi ba juñu naa ko sànq. Loolu askan wi ñun danañ ci taxaw, lu mu ci mën danañ ko def, parce que préserver li nga xam ne suñu ay acquis la, loolu warteef la ci ñun, warteef la ci képp koo xam ne Sénégalais la. De ce point de vue, maa ngi woo Sénégalais yi ci ñoom ñëpp nañu taxaw. Incha Allahu rabbi danañ fexe fédérer toutes ces plateformes là. Ñi nga xam ne jóg nañ pour ni dañu bëgg a aar constitution bi, ñi nga xam ne jóg nañ pour ni dañuy aar suñu processus électoral, ñi nga xam ne jóg nañ pour ni dañuy aar souveraineté peuple bi, ñi nga xam ne jóg nañu ni dañuy aar àq ak yelleefu askan wi, ñooñu ñëpp incha Allah ñoo ngi dox ci fexe ba fédéré leen, Ku ci nekk it mën nga garder sa autonomie, ndax loolu wàññiwul dara. Waaye dana leen fédéré, incha Allahu rabbi, taxaw élection yi am, Macky Sall le deux mu joxe lenge yi, du génn réew mi, mu toog, parce que il a fait trop de mal, on ne le laissera pas partir. Loolu na ko xam. Bu yaakaaree ne nag fi mu ne il peut intimider les Sénégalais, kooku il se trompe lourdement. Wax na bërki démb nii am na acteur politique ñëw leen wala affaire yi jaxasoo. Ce message là dama ci gis ñetti yëpp très rapidement. Benn bu njëkk bi mooy un clin d'œil la def à la communauté internationale. Ci ban média la doon waxee? Un média américain. Bu ngeen ñëwul, am na yeneen force yu nekk ci seen politique bi. Bon, tuddul seen politique, mais seen la wax, acteur politique yi muy wax, moo tax ma xam ne seen politique la wax. Alors force yooyu muy wax ni bu ñu jotee ci réew mi, am na intérêt multinationaux yoo xam ne nekk nañ fi, te Sénégal bokk na ci vache laitière yenn multinationaux yi, kon da ngeen ko ñàkk, prenez vos responsabilités. Beneen élément bi ci des mooy les acteurs politiques yi nga xam ne ñoom ñoo ngi nekk ci di tong-tong Sénégal, kaay leen ñu waxtaan. Su ko defee man maay président, ma compal kii, compal kee, compal kaa, compal kële. Kii mën naa doon ministre, kii doon directeur, kii moom ñu jox ko benn agence, kii bu ko defee ci mën nañ la yóbbu mission bitim réew, yow ñu jox la marché, ñu pàccoo réew. Kon su ngeen ñëwul, nga leen wóor ni loolu da ngeen koy ñàkk. C'est ça le deuxième message. Troisième message bi ci des mooy lan? Mooy ni véritablement nag l'état profond, le système, bu ñu koy wax dëgg dëgg dëgg, mooy prenez vos responsabilités, parce que actuellement man je ne suis plus au contrôle, damay ñàkk bu fekkente ni affaire yi seetaan ngeen. Kon activez-vous. Loolu mooy waral fi mu nekk nii nga dégg benn communiqué bu ñu fi génn ne la ñaari ancien président ñoo ko signé. Finalement benn président bi génnaat na def communiqué. Gis nga ñi activé wu ñëpp, parce que l'état profond, les intérêts du système sont menacés. On a compris le message, on a tout décrypté. Waaye na leen wóor ni lu mu leen jaral, ñun nëbbatuwuñu, jaral nañu lu ko ëpp, parce que xam na ni jihaat la. Lii wuutewul ak julli gi ñuy def ak woor gi ak leneen ak leneen ak leneen, jaamu Yàlla la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.